En wolof. Xam nga loolu aussi, xam nga même loolu sax dañ koy def, mais jaaduwul. Dañuy wax l'essentiel en français bu pare tënk ko ci wolof. Donc dama wax léegi mbokk yi nii, jamono ju ñu toog nii pour ñuy waxtaan, dafa am foo nga xam ni fa la réew mi toll ci mbirum élection. Ñu bëgg a fàttali bala ñu sori lan moo xew. Li xew mooy code électoral dafa wax ne élection présidentielle, bisu élection yi bu desee 35 fan, Conseil constitutionnel dafa war a génne listu candidat yi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñooy bokk ci élection yi. Loolu mu ngi tase woon nag le 20 janvier, 20 fan ci weeru janvier. Mais bi ko Conseil constitutionnel defee, génne liste bi ba noppi, mu am 41 candidat yoo nga xam ni bind nañu président de la République ni ko: yow miy njiitu réew mi, yow mi nga xam ne yow lu ñu dénk atte këru attekaay yi, dañu bëgg nga wax ci ndax ñu delloo ñu suñu àq ak suñu yelleef, maanaam nañ leen dugalaat pour ñu bokk ci élection yi, nañu xoolaat seen dossier parce que ñoom jàpp nañu ni nañu càmbare seen dossier jaarul yoon. Mu bëgg taxaw foofu tuuti parce que bu loi bi ne, code électoral bi ne bu desee 35 fan la ñuy publier liste yi, mu des 35 fan ñu publier liste yi, nga dellu si ni nañu xoolaat liste yi ndax ni ñu ko defaree baaxul. Kon ca dëgg-dëgg da nga bëgg ñu dàq élection yi, parce que buñ ko dàqul, délai boobu nga xam ne moom la code électoral mënatuñ ko respecté. Kon buñ ko waxee, buñ ko waxul, seen bëgg-bëgg mooy dàq élection te ku ñu wéetal wax nañ la ko. D'ailleurs dégg ngeen ci candidat yi ñoo doon wax ni jàmm gën élection, président arrêté lii. Arrêté lii mooy lan? Ñu nekk ci processus, nga ne arrêté le processus bi. Bu ñu ko arrêté kay dàq élection yi. Muy benn. Ñaareel ba, ñu gis le candidat Karim Wade ka ko doon représenté, waaye kii ci ginnaaw nañu may tuuti, waaye ki ko doon représenté wax ni diw ak diw ci Conseil constitutionnel dañ leen a ger. Xam nga boo waxoon sànni ne affaire bi day niru ger wala am na ñu ger nangam nangam, on peut comprendre. Mais dafa lim ñaari nit ni diw ak diw dañ leen a jox xaalis. Am na sax ñu wax ne ëpp na ñaar, mais bref, comme ñaar ñi la ñu lim rek, naa yem ci ñaar ñi ñu lim. Alors loolu, est-ce que jarul leeral? Ki nga xam ne moo war a atte mooy kuréelu attekaay gi gën a rëy, ki nga xam ne moo war a ñëw ëllëg ni ñu colonel Diallo mii kat, bi élection yi jàllee, moom la Sénégalais yi tànn, mooy seen président, moo am nangami voix. Mais kooku war a décider loolu. Bu jiix yi jaax amee ñu naan ger nañ ko am geruñu ko, mais du ñu taxaw xoolaat ko? Parce que boo ko deful, danañu dem ba ñu élection yi jàll, Conseil constitutionnel diw moo gagné, ñu ne gañewul parce que dañ leen a geroon, waxoon nañ leen ko. Donc ñu ne nañ taxaw mu leer. Ñetteel bi, ñu gis candidat boo nga xam ni waxoon na ni benn nationalité la am, ñu gis ni ñaari nationalité la am. Te loolu it li muy wane mooy Conseil constitutionnel liggéeyam dafa des, ndax yoon may na ko, ginnaaw bu candidat yi waxee ni ñoom benn national lañu am muy bu Sénégal, am nañu droit bind ambassade de France, bind Amérique, bind Belgique, bind Allemagne, bind fu ne ni leen diw ak diw ak diw, est-ce que am nañu nationalité ci seen réew? Xam ngeen réew yooyu ni ñu fonctionner. Réew boo ci bind, ambassade boo ci bind ndi ko ndax Serigne Mbacké Ndiaye am na nationalité américaine, bu ko amee dana la am na ko, mi ngi nii. Su ko amul mun la amu ko. Mais donc le fait que nit ni awma beneen nationalité, ñu gis ne am na beneen nationalité, wane na ni Conseil constitutionnel liggéeyam dafa des. Kon bu liggéey bi desee, ñu war a taxaw xoolaat naka la loolu mën a demee. Kon président de la République Macky Sall bu jëlee décision arrêter le processus, waaye ci ginnaaw may leen ñu tuuti, bu jëlee décision arrêter le processus, moom moo jël responsabilité def ko, parce que moo ko war a def, c'est le président de la République, keneen mënu ko def. Mais ñi nga xam ne ñoo ko doon wax naan arrêter le processus bi, ñi ko doon wax ne nañu càmbaraat suñu dossier, ñi ko doon wax ne jàmm gën élection, ñi doon wax ne nañu dialogue, dialogue de dernière chance, war nañ am courage, am ngor, am fit, taxaw ni ñun kat ñoo ko demandé woon. Parce que yéen ñëpp dama leen jël à témoin, li ma lay wax lépp da ngeen ko fekke, parce que yéen a koy couvrir di ko relayer, man ak sama morom ñu di ko dégg. Fañ koy enregistré xëy na ñun duñ ko fekke, mais yéen a koy teg, ñun ñu di ko dégg. Mais ñooñu ñëpp malheureusement dafa mel ni dañoo tukki wala dañoo ñaw seen gémmiñ wala ñu def scotch, déggatu leen ci kenn mu wax lu ñu wax lu dul président Macky Sall moo décidé renvoyer élection yi, alors que ñoom ñoo doon wax élection jàmm gën élection. Bref, li ci ëpp solo, dégg naa depuis démb ak bërki démb ñuy wax ne ñu ngi xaar Conseil constitutionnel dàq dogal bi nga xam ni moom la président jël. Xaw ma lu conseil di décider, waaye li ma xam mooy ci wàllu àtte dafa am lu ñuy wax jurisprudence. Maanaam bu amee lu xew ñu àtte ko nii te loola xew nekkul woon ci code, nekkul ci constitution, nekkul fenn, mais foog ñu àtte ko. Ñu àtte ko, àtte booba ñu ko àtte day dal di nekk droit. Ëllëg bu lu mel noonu amatee, noona lañ koy àttee, mooy li tubaab di wax jurisprudence. Te Conseil constitutionnel français dafa am benn jurisprudence boobu dafay wax ni élection buñ ko toxalee te génnul ci at mi mu waroon doon, dañuy considérer ne toxaluñ ko, kon dafay valable. Loolu mooy ñu ngi waroon jàpp élection février 2024, ñu yóbbu ko décembre 2024 ci même année bi. Kon bu ñu tënkoo ci jurisprudence Conseil constitutionnel français boobule, élection yi kenn toxalu ko. Juridiquement, date bi ñu jàpp muy le 25, le 15 décembre 2024, juridiquement dañuy considérer ni mook date ba ñu jëkkoon jàpp benn la. Kon Conseil constitutionnel mënul toxal loolu bu ñu tënkoo ci jurisprudence su Conseil constitutionnel français. Loolu it jàpp naa ni lu jar a xam la, du xam-xam, gëstu la moo koy joxe. Kon loolu yëpp buñ ko xoolee, ñu gis ni ku nekk mën nga gisee nu la neex, mais li xew, li kenn mënul werante, mooy li nga xam ne moom laa wax léegi. Maintenant dañuy poser question: ñan ñoo bëgg élection am léegi ak lu tax ñu bëgg ko? Ñan ñoo bëgg ñu renvoyer élection, lu tax ñu bëgg ñu renvoyer? Xëy na ku nekk mën nga am raison yu bari, kenn ku nekk sa xel ngay demee, mais man jàpp naa ni ñi nga xam ni dañu yaakaar ni bu élection amee tey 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 Karim Wade bokku ci, ñoom ñu mën a récupérer élection wu Karim Wade, électorat wu Karim Wade ak PDS, ñooñu bëgg nañu élection am tey tey tey. Ñi jàpp ni bu élection amee tey te Ousmane Sonko bokku ci, mën nañu jël électorat wu Ousmane Sonko, ñooñu bëgg nañu élection am tey tey tey. Ñi jàpp ni xëy na bu fi Ousmane Sonko nekkul, ñu nekk Ousmane Sonko ci place am, parce que bu dëgg dee dëgg, am na candidat yu ngeen gis Conseil constitutionnel valider seen candidature, mais ñooñu mënuñu am 200 parrainage. 200, xam ngeen ko, 200 amuñu. Am na ci koo nga xam ne demoon na élection législative, moo jëloon ndaare, c'est vrai, mi ngi may dégg, te la mu amoon dafa wàññeeku waaye yokkuwul. Kon ñooñu bu ñu xaroon ne na élection am tey tey tey, jàpp ni mën nañu remplacer Ousmane Sonko moo tax. Mais bëgg Ousmane Sonko taxul, bëgg réew mi taxul, bëgg démocratie taxul. Li ñuy wax garabu rey doon, loolu lañ bëgg a def. Bu fi Sonko nekk, bu fi Karim Wade nekk, nañ profité ci seen absence, jël seen électorat, falu. Loolu mooy première catégorie bi. Deuxième catégorie mooy ñi nga xam ne li leen ñor mooy bu élection amee, Sénégalais yi tànn ki ñu bëgg. Ki ñu bëgg kan la, xamaguñ ko, mais pour ñu xam ko, il faut que ñi ñuy yaakaar ñëpp ni ñooñu la ñu bëgg taxaw ci digg géew bi, ñu mën a tànn ni kii ni Karim laa bëgg, kii ni Ousmane Sonko, kii ni Amadou Ba laa bëgg, yàlla na moom, yàlla na gañe, moom laa bëgg. Mais ñooñu bu ñu nekkul ci làmb ji, mais choix bi mënul demee ni nga xam ne lañ ko bëgg a demee, noonu lañ ko bëggee. Donc deuxième catégorie boobu, li leen ñor mooy démocratie Sénégal, Mooy kii falu ëllëg doon réellement ki Sénégalais yi bëgg a fal, parce que nguur kenn du ko dénkaane. Am naa sama mbooloo, mënumaa ñëw, xaar ma jox Jaañ mu falu, téyel ma affaire. Du la ko téyel de, du la ko téyel ak lu mënti xew. L'ancien président de Mauritanie est en prison. Ki ko tëj moo ko fal, moo ko fal, moo ko defal lépp, dénk ko parti bi, dénk ko lépp, jox ko xaalis, campagnal ko, mu doon président. Mi ngi ci kaso bi. Président Senghor, bi muy quitter le pouvoir, yéene moo doon Moustapha Niasse nekk premier ministre, parce que booba bàyyi na pouvoir beeg Abdou Diouf, mais woo na ko, wax ko ak moom pour Moustapha Niasse pour nekk premier, kii doon lii, kii doon lii, kii doon lii. Abdou Diouf ni ko: "Ah, baax na, baax na rek." Keroog ba muy prêter serment, ba muy laata génn salle bi, la woo Habib Thiam ni ko: "Prépare-toi, tu vas être mon premier ministre." Moustapha Niasse ay laa dem leen laaj ko. Nguur noonu lay demee. Kon li wér mooy nañuy bàyyi nit ñi tànn ki ñu bëgg. Man, Idriss Seck waxoon na ko, dama koy fekk, parce que dañuy waxtaan benn bis, mu ni ma yi ñu def yëpp ci code bi dañ ko war a dindi, ku ñu tëj 6 mois, ku ñu tëj un an, nag nañ ko dindi. Man ko: mais bu nit nekkee ab sàcc bu ñëpp xam ne sàcc la, ñu tëj ko 2 ans wala 10 ans, mu génn kaso bi, mën a doon président, mun na bu Sénégal yi bëggee ab sàcc jiite leen, lu ci sa yoon? Ah, mais c'est vrai, Sénégalais xam nañ ni kii kaso wala jóge, xam nañ ni tëj ñu ko ba mu génn. Malgré loolu ñu ni ko yaa ñu doy. Lu ma ci ban. Donc ñun am nañu candidat, man am naa candidat, ñun am nañu candidat, mooy Amadou Ba, mooy suñu candidat, parce que le candidat du président Macky Sall. Dañuy def lépp lu ñu mën pour mu falu, amuñu ci sikki sàkka, mu jaar ci yoon. Mais bu Sénégalais xëyee nii Issa Camara mooy suñu président, on applaudit, amuñu ci problème, parce que man damay wax toujours nii, kenn du ma dégg ci contestation après élection, ndax lu am rek damay gëm ni Yàllaa ko bëgg jaarale ko ci diw, ci population bi ñu fal diw. Bu ñu la falee nag, dinaa la jàppale ba sa 5 ans jeex, soit ma dooni candidat wala ma wut candidat, mais moment bi ngay exercer di bëgg lu jëmale réew mi kanam, dinaa la jàppale dans l'intérêt du pays. Bu ñu bokk parti, bu ñu joxe dara, parce que nit mën nga ko jàppale ci façon bu ne. Mais ñii tout le temps dañuy xuloo ak man ni ma: mais yow tu soutiens Macky Sall, naa def ni nangam naam, joxulu lii, joxulu, joxulu. Mais defal ma ko ko. Ñu ngi nii tout le temps débat boobu dañ koy am. Man leen defuma ko pour Macky Sall, je le fais pour le pays. Donc ñaari façon yooyu ñooy xëccoo. Ñu gis ne aussi am na ñoo nga xam ni dañu utiliser surtout des médias étrangers. Bi ma ci gën a ràññee, parce que dama ko seetaan régulièrement, France 24, RFI. Ñu indi ay nit yow dañ naan ne spécialiste des questions africaines, mais buy wax da nga ne kii xamul sax luy Afrique, xamul ci dara. Yow mi dund réalité ak li ñu lay wax, da ngay yéemu ci Yàlla. Benn bis maa ngi nekk Paris, am benn nit di ma waxtaanal, mu ni ma: man bëgg naa ñëw Sénégal, mais dama ragal. Yàgg na, li muy wax ne war na mat ay 6 ans ou 7 ans. Ma ne ko: da nga ragal lu xew Sénégal, looy ragal? Mu ni ma guerre bi am Casamance. Xam nga kooku yaakaar na ni foo toll Sénégal bal yaa ngi romb naan tuy tuy tuy. Ma ne ko: mais guerre bi, yow li nga ciy dégg ak li nga xam, man xaw ma ko ci. Donc c'est des gens qui ne vivent pas nos réalités. Mais loolu c'est pas le plus grave, parce que damay wax léegi, damay wax sànq ni ñun en tant que Africain ñoo am fula war a mat séq ak occidentaux yi li ñu war a séq ak ñoom. Bon, nangu aussi ni quand même, il faut le dire, France ñàkkul ni gis nañu li xew ci yenn réew yi ñu wër ba ñuy jéem a soppi seen doxalin seen diggante ak Afrique. Mais loolu wax naa ko sànq, dinaa ci am waxtaan ak les jeunes qui sont avec nous, waxtaan ci vraiment, parce que il faut ñu xool l'avenir de nos relations entre ñun Sénégalais et les Français. Par contre, boo jëlee le cas des États-Unis, ñu ne dañuy dugg ci suñu politique intérieure, ma ne ñëpp ñu mën a jox ay leçons de démocratie ba mu des américain. Keneen sax mënuñu ko jox, parce que tous les autres pays yi ngeen di dégg ëpp ñu démocratie. Li nit ñemee wax Sénégal maa nga def ko, boo ko defee France kaso ngay fanaani, boo ko defee États-Unis kaso ngay fanaani. On n'a pas de problème sur ce plan-là. Mais mieux, ñun depuis le code de 92, 93, élection 92 ba léegi, malgré coow li muy bari bari, bu ñu wootee ba pare, Abdou Diouf dafa woo Ablaye Wade ni Félix di ko gañe nga, Abdoulaye dafa woo Macky Sall di ko gañe nga.
Macky Sall doonatul candidat sax far bay félicité kenn. Kon ñun suñu élection mi ngi jaar ci yoon. Mais ñëpp a ngi fàttaliku, mbaa ju bari bokk, élection George Bush Junior, parce que bu ma nee junior, papa ji dafa doonoon président ak doom ji bi ñu koy réélire, parce que bu ñu xamee système américain ni ñuy voté, mën nga ëpp mbooloo te doo falu, da nga ëpp mbooloo mais doo falu.